Bi nag jotee naa ko fu nekk, xaw ma lan moo xew nag, mais dama ko bindaat sax parce que dafa am nuñ koy waxee, mënuma ko waxee à la télé. Donc oustaz, ki nee na moom jigéen la, dafa am jëkkër, léegi dafa am doom di nàmpal. Waaye nee na jëkkër ji dafay bëgg di jëfandikoo fi doom ji di nàmpee. Mu ne bu fa dara génnee ba jëkkër ji naan ko wala mu jàllale ko, est-ce que moom jëkkëram jooju dagan na ko ba tey? Xaw ma nag comprendre nga li ma bëgg a waxee.
Xam naa li nga wax bu baax. Dagan na ko kay.
Waaw.
Waaw, Pape Samb bi lu muy yuuxu? Dagan na ko wallaay. Jëkkër jee war a am xel rek. Pape Samba de mi ngi yuuxu ci régime
bi. Waa ñii.
Jëkkër ji dafa am ravitaillement boppam, muy ceeb, diwlin, suukar, Nescafé, lépp am na ko. Mais liir bi dafa am ravitaillement boppam, muy soow mi muy nàmp ci weenu yaayam. Waaye léegi da ngaa bëgg a consommer sa dépense, consommer dépense su xale bi. Xam nga buñ naan nàmpal, fi ko sharia di teree mooy nga am doom bu góor nàmpal ko, sa sœur am doom bu jigéen amul soow, mu jox la ko yow pour nga nàmpal ko.
Waaw.
Yow soo ko nàmpalee, mook sa doom ji nga jur mënatuñoo sëy parce que ñoo bokk ween.
Waaw.
Foofu la sharia di bañee ñu bokk soow di sëy. Mais bu fekkee koo xam ne day nàmpal, par exemple di nàmpal doomam, jëkkëram bëgg di jëfandikoo fi xale bi di jëfandikoo, loolu yàqul sëyam. Mais nag dafa gënul. Doo ko bàyyi ba mu fer. Bàyyil xale bi ba mu fer ba bàyyi ween wi. Wax dëgg yàlla nag, kiyaa am nañu dof nag. Weenu jàmbur bu liir bi war a nàmpe nga bëgg ko bokk ak moom. Mais na ndaw si bañ. Am na góor ñoo xam ni ku dul bañ dem yowmal xiyaam da ngay lànk ni ko lii pour xale bi la, te yàllaa ma digal ni ma naa ko nàmpal 2 ans. Xamoo ni nàmpal yàlla moo ko existé yaay pour mu defal ko doomam. Seetlul ki nàmp ci ween ak ki ñuy jox biberon, buñ màggee nga xool leen. Kii nàmp ci weenu yaayam dafay am xel. Dégg nga wax? Ki ñu nàmpalee biberon xel mi day des. Bokkuñu. Te jigéen yàlla da ko exiger nàmp, yàlla moo cité date bi. Wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana, xamalatuhu ummuhu kurhan wa wadaatuhu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahran. Doom da nga koy nàmpal 2 ans yu mat sëkk, feral ko, ñu xam ni kii nàmp na. Mais nekk fii di wut ay meew ak booy seetaan télé ñu naan xale yi meew mi baax na ci ñoom, day tax ñu taay taayu dof. Luy loolu? Ay xale yoo xam ne kenn nàmpatu ci.
Ah.
Yenn saa nga gis tubaab yu ñuul yuy jël seen doom di ko bootee kanam.
Waaw, kangourou yi.
Xamoo ni loolu bu dee doom ju góor waroo koo def.
Ah bon?
Yàlla dafay fiire jigéen ba bu ëmbee doom ju góor du jàkkaarloog moom, da koy wan ginnaaw ci biiru yaayam. Am na loo xam ni sharia la, nit a koy jàng xam ko. Boo ëmbee doom ju góor ni muy tëddee ci sa biir du jàkkaarloog yow nii. Yàlla ni la comme da nga koo ëmb mu def nii wan la gannaaw rikk waay, boo ko imbee di ko boot bootee ko nii. Mag ñi nii lañ xamoon. Pape Samba nii lañ ko daan def, naan ko aayoo nee ne ku may naxal bee.
Bébé Pape Samba.
Ndeysaan, sama xel dem na ci Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh, yal na yàlla yokk ay leeram. Xam nga Alaaji Abdou kiyaa ma am lu ma la nettali ci moom. Xam nga Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh moom nan la ko baayam Alaaji Malick daan wayalee aayoo nenne si Cheikh Alxaaji Abdou.
Seydil Hadji Malick da ko daan yëkkati di ko tëgal naan ko: yaa azuli fi shiddati in lam takun anta fa man yunqizuni min arrada yaa saaxibal fi'li alxasana. Ndeysaan, Cheikh Alxaaji Malick da daan yëkkati Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabbaax di ko tëgal, di ko way, naan ko: ay waay, sama liir bii nga xam ni boo màggee, bu ëllëgee, bu nit ñi nekkee ci njàqare, yaa leen ciy génnee. Te it bu dul yow kan la? In lam takun anta fa man. Naan ko: yaa saaxibal fi'lil xasana, liir nga de, waaye boo màggee, boo jëfee, ñépp ni est-ce que. Moo tax foo tuddee Alaaji Abdu, xol yépp accepté.
Daa baax.
Yaa saaxibal fi'lil xasana, yow mi nga xam ni sa jëf rafet na ba àddina bi yépp accepté ko. Alaaji Abdu, no comment.
Zéro faute.
Cheikh Alxaaji Abdul Aziz, baayam Alaaji Malik moo ko daan wayal naan ko: in lam takun anta fa man, bu dul yow kan la? Te yowa yàlla nañu ko Yàlla dollee fayal.
Amin, amin, amin.
Ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amin, amin, amin.
Ah, mu mel ni kii question yooyu ñoo fi ñëwoon.
Effectivement.